Amoon na ay weeks wala every day resignation upon resignation, kii resign na, kii resign na. Among those resignation yaa ngi ciy gis tamit ñoo xam ne dañ xooloon position ci UDP, but UDP def nañ like comme ni nga ko waxee selection pour ñu replace positions yooyu. Gis nga unveil nañ ko, ñu ci mel ni ku ci mel ni Pa Mané moo nekk sax seen new campaign manager bi ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir liste bi foofu. But the question is like, ndax team bi gars yi jël nañ lu mu teg pour def selection bi, mbaa nekkul selection boo xam ne dañ gis rek ne like ok, vacancy bi mu ngi am, soo nañ ko fata, 2026 mu ngi ñëw, waajaluñ ko nuñ ko war a waajee? Number two, bu fekkee yow gis nga seen new kii bi, ndax yow boo ko xoolee foog nga ne ñii mun nañoo yóbbu fenn UDP in term of like lu ñu war a mun a def, rawatina campaign manager bi ak ñu ci mën a topp? Because ñu bari ñu ngi wax ne team bi nga xam ne dañ resign ànd ak Talib, ñi si nekk ñu ci bari dañ am doole. Am na ñuy tudd sax ki nga xam ne mooy Karafa Sonko di former campaign manager. Yow ban analyse ngay def si affaire bi?
Garmi, I'm not in UDP, wante lu ma la mën a jox mooy lu ma gis maybe as an outsider. Man, I'm very impressed with the lu xew. Number one, because ñu resign foofu, ñu si gën a bari dañ resign balaa maybe the party leader travel. And within that same period, even balaa party leader bi di ñëw, parti bi dem na ba mun a organise boppam, to put in place, ñu def process boo xam ne dinañ mun a replace, and loolu it's a kudos to the management structure of the party, parce que dina dee mun a am some parties yoo xam ne even NPP or whatever sax, su fekkee ne party leader is not here and this resignation happen, dinañ mun a wax ne let's wait for the party leader. So it shows one example that it's about the party rather than about the party leader, which is good for the internal democracy. And also what he said here, lu mu fi wax am na solo torop, because lu nekk is about team spirit. Comme politics more or less is like a sport. So jëlee even a football team, dang dee mun a am the best player in the team or one of the best players bi nga xam ne at that moment, feel to play for that team and he wants to go to another team. You have seen it. See, so xoolee transfer window bi, Liverpool players Isak, and then nga am sun Arsenal player Gyökeres, mu ne dafa ñëw Arsenal and loolu moo ko ñor at that moment in time, play on another team. So yeah, we know that, with politics you have more of legal, political and moral issues than in football, but, at the end of the day, nit ki, who is the player, who is the politician, kenn mënu ko control ci lu mu bëgga. So su fekkee ne nit ki decide na to leave a party, loolu it's their personal choice, it's a democratic right, to leave the party. Nit yi itam as observer mun nañoo criticize maybe the way you leave a party and so on, wala ñu defend la, the way you leave a party is good. Waaye su vacancy amee, party bi mun a organise boppam to replace that and maintain it team spirit pour jox ko ñoo xam ne even if they are not as capable as ku fa nekkoon, but they have the spirit, they have the team spirit, mun a fightal party bi. Every body can learn on the job. Ku nekk mun naa jàng si job bu mu nekk. Su amutee experience, mun naa build experience bi over time. Waaye the passion in politics and the spirit bi moo gën a am solo, when it comes to teamwork. Comme moom lu moo wax, preparing for 2026 du easy, because dama dee wax, I was talking to one of the militants of the UDP, ma ne ko it's a very difficult task, for the opposition to take on, right, pour ñu mun a daaneel nguur bu fa toog, because what is the reality is that incumbent bi moom dafa am infrastructure bi ba pare of a political organization, right, boo xam ne moom la mun a use to achieve his objective to win the election. Am na his party well funded, and then he also has his cabinet and government infrastructure boo xam ne in the end they will use it Right? As an extra weight. Dañ koo yokka ci seen NPP party structure bi. They will add the government to the NPP to fight the people. So if you want to remove the NPP, you have to be very strategic. And foog naa this is one of the steps boo xam ne parti bi jël na ko, so the spirit of democracy bu fa nekka ne man as a management professional dama believe ne it's always about the position, right? And it's not about the individual.
All right, yeah, Mr Bojang, yow tamit sa réaction ci gis nga xam nga UDP, xam naa da ngeen gars yi dañu wax ne sunu réew desi yëpp su UDP, but that's UDP is the news. UDP, Talib, that is the news. And then loolu moo tax ñun tamit ñu nekk fi, moo tax every time daanaka lu ñuy waxtaanee UDP du ciy génn. Anyway, amoon na time tamit NPP loolu, but nan nga gisee seen ñu executive members yi ñi nga xam ne dugg nañ pour fill yenn position yi nga xam ne dafa kenn nekkutoon fa because of resignation yi amoon? Coow li wax ji mooy nag ndax ñu fa nekk ñoom mën nañoo téye mbir mi ba li gaay bëgg mooy 2026 pour Ousainou Darboe dem State House. Ban jàngat nga ci nekk di def ak tamit selection bi, comme ni ko Mamadi Kurang waxee, lii lu muy wane mooy.